Dëkk kenn ku ne am nga jaboot. Kii nee na dafa gis na rapport, am na rapport bu tuumaal kii, man joxuma rapport bi. Waxu seeg wàllu, waxu seeg man, wanuma ko, gisuma ko. Nekk na assemblée 17 at lu manqué tuuti, gisuma rapport bu épingle Mame Mbaye Niang ci affaire 29 milliards. Léegi da ngeen a bëgg maanaam ma taxaw rek ànd ak Ousmane Sonko ni mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la, du ma ko def.
D'accord, mais soo gisee, honorable, man laaj la question, sa problème ak Ousmane Sonko dafa di dafa am ñoo xam te nii dañu la gëmoon lool. Man ñu ma xam ñoo xam te nii dañu may saafonteeg ñoom. Li taxoon ñu gëm la aussi moo nekkoon combat bi nga rejoindre Ousmane Sonko, ngeen nekk ci biir Yewwi Askan Wi di xeex bés bu Yàlla sax fu ñu ko gis-gis la, mais gisatuñ ko. Loolu métti leen lool. Loolu aussi topp ci internet bi nii, émission yi ngay def yëpp, xaw ma yaa ngi ciy bàyyi xel, mais ndaw ñi wala sax ñi nga xam ne ñooy commenter, la plupart du temps, nga baal ma, mais lu mel ni xamee lañ lay yàq ci seen i commentaire, gëmatuñu la. Exemple loolu la ñuy wax ci sew ñi si bëri sax dañuy tuumal ne maître nu mu tuddee sax, honorable Abdou Bara Dolly, léegi moom dafa mel ni ku faar ci côté pouvoir bi. Est-ce que jotul tey nga raxas sa der ba mu set wicc ci kanamu ñi nga xam te nii am na fu ñu lay classé?
Xam nga, man sama der taqul ba ma koy raxas. Dan ma sëdd si gàllu xaj, mais kenn du ma gis ma lekk sa. Man bi may combat Macky Sall, ñu nekk si réseaux yi xaw ma leen. Bi may tëj ci kaso bi, ñooñu nekk réseaux yi xaw ma leen. Bi sama doom di ma am 40 jours États-Unis di ko faj parce que 50 000 dollars ma fere ko si, xaw ma woon ñu ne si réseaux yi. Du ñoom ñoo may wax naan ma da nga war a ànd ak Ousmane Sonko, war a waroo ànd ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dafa am parti politique bu tudd Pastef, ma am mouvement politique bu tudd Nekkal fi Askan Wi. Mu war a nekk candidat, mu war a nekk candidat. Sëñ Tuubaa di sama maam, mu ëppale ko loolu. Léegi lan laa war? Dama war maanaam chaque jour que ma ñu may gis si wetu koo xamante ne nii tey bu amee problème ma dem si wetam, mais man bu ma amee problème kenn du ma gis. Est-ce que loolu jaaru na? Askan lan war a laaj mooy Cheikh Abdou bi mu amee ay jafe-jafe, lan moo waral 28 yi ne si kaso bi amu si benn yoon boo xamante ne Ousmane Sonko sol na dàllam dem seeti ko wala mu dem këram seeti njabootam? Te xam na sama kër, ñëw na fa ay 23 heures ma yaakaar ba tàyyi si guddi ci jamono couvre-feu bi. Kon jàpp naa ne loolu ñoom ñoo ko war laaj. Mooy la nga xamante ne moom laa doon wax rek. Te kilifa yépp di ko wax. Mooy képp koo xamante ni daal jàpp nga ne la nga wax xëy na neexul Ousmane Sonko, ay xale jóg di la saaga wala ñu lay wax lu bon. Rawatina boo nekkee kilifa diine. Te askan wi nag, réew mi nag, man de ku may saaga wala nga may wax lu bon, baal naa la. Li ma ñor daal mooy dinaa liggéey réew mi. Touba moom fal, kenn falu ma. Tant que Touba ngi soxla may nekk seen wet. Bu ma tey jii sëñ bi ne woon bàyyi li nga nekk, ma démissionné député. Parce que député gi yokku ma. Ousmane Sonko nekk fii jot réew mi ak Macky Sall nekk fi jot réew mi, ñoom laa yemale. Xam nga lan laa si gañ? Mooy ku si ëpp yërmande ci askan wi. Parce que amu si kenn ku ma si mën a yokk si ñoom.
D'accord.
Lëngoo nag neex na, mais koo bàyyi mu dem mbaggam.
Mbaggam, noonu la olof wax.
Bi nga xamante ni am na ay jafe-jafe yii, woo naa ko téléphone, jotuma ko, ma bàyyil ko message. Woo naa Jibi Guèye mi nga xamante ne moo nekk maanaam service protocole, ni ko neel Ousmane Sonko maa ngi koy seet di ko massawu li nga xam mooy li ko dal. Te man pourtant man bi nga xamante ni tëj nañ ma deful loolu.
D'accord, mais yow yaa Ousmane Sonko en réalité kañ ngeen gëj a déggante soo ko doon xayma?
Waaw, Ousmane Sonko ñu ngi gëj a déggante bi muy def nemmiku turam ba toll ko tey Tiwaawoon, ci la mujj a déggante man ak moom.
Mot na ñaata temps?
Bi mu nekkee Ziguinchor tamit woo na ma, mais daf fekk boobu ma raté woon appel masque, appel manqué bi. Bi ma ñëwee woowaat naa ko, mais malheureusement jotuma ko, ma voyagé. Ça fait 2 mois yoo xamante ni déggante
Déggante wu leen. D'accord. Honorable, fan yee ñu génn aussi amoon na lu xewoon ci Touba ba nga dénnoon ne Ousmane Sonko na génn tamit présenté ay excuse am, maanaam baalu askanu Sénégal wala sax foofu nga xam ne moo nekk ci diwaan Touba Mbacké. Lu ni mel aussi, lu taxoon nga yëkkati kàddu yu ni mel?
Waaw, xam nga man dama am lu dul Touba. Man Touba moo ma gën a politique. Dama wax ñaari wax ñëpp war ko dégg. Mooy dama ni administration bi nga xam ne dañoo tere li ñu tere te conseil bi may leen ko, teguñu ko ci yoon. Daal di wax ne waa Touba ñi nga xamante dañoo jël ay responsable woote pour ñëw yàq Touba jaaru wut, te loolu neexul sëriñ bi, neexuñu. Parce que ñoom kenn ku nekk nag fa nga dëkk kenn yàqu ko. Kon ñu fi ñu dëkk amul lu dul moom, dañoo ñëw pour sàggi wormaay Touba. Loolu laa wax te loolu mooy li am. Parce que tey bu ñu aayee manifestation Bu ñu aayee manifestation Mbàkke, yow nga dugg Touba, kon yow da ngaa bëgg ne station Shell bu bi nekk, maanaam station Total bi nekk Touba dëkkul, bokkul si Touba.
Mais Mbàkke, mbir mi Mbàkke la amee woon.
Yow foo bëgg a yemale Touba?
Ah, Touba moom, Touba man dem naa Touba ba tey. Mais Mais Mbàkke ak Touba moom bokkuñ moom.
Foo bëgg a yemale Touba? Xam nga ni bokkul.
Waaw.
Léegi li yàqu lépp, maanaam li nga xam moo nekkoon centre Cheikh Ousmane bi nekkoon foofu noonu ci wet jàkkaarloo commune rurale bi, si Touba la bokk wala?
Ci Touba la bokk.
Station Total bi nekk si rond-point si Touba la bokk wala?
Touba la bokk.
Station Total bu Xaadim Sylla bi si Touba la bokk wala? Lu tax ñu yàq loolu?
Touba la bokk. Ku ko yàq?
Ku ko yàq, askan wi nga xamante ñoom ñoo woo, ñoom lan woo ñu kaay leen génn manifester.
Waaw.
Ñoom ñoo ko yàq.
Mais Ousmane Sonko yàqul.
Mais Ousmane Sonko responsable parce que nee na moom dinaa julli si, dinaa ñëw Touba.
Waaw.
Bu ñëwee, mbooloo mi war a ànd ak moom, bi leen aayee ñu forcé mbooloo mi ànd ak moom, ñoom ñooy responsable bi.
Waaw.
Aussi il faut mu leer.
Waaw, mais pas Ousmane Sonko aussi.
Parce que man bu ma wootee ni Cheikh Abdou Bara Dolly woote na, nee na kaay leen ci loo xam dañ koo tere.
Ci jàmm manifester.
Ci loo xam dañ koo tere laa wax. Xam nga léegi constitution dafa am.
Waaw.
Règlement am. Arrêté am. Décret am. Leen lu nekk loi moo ko tënk.
Dëgg la.
Mais constitution moo nekk seen kaw. Man bu ma bëggee jàmm, bëgg a jiite tey jii, fu may jaar ak lu ma am am sañ-sañ, boo ñëwee ba si feu rouge, ñu ne dafa war a sonn, war a rouge, war a vert, leen lu nekk am lu muy signifier. Bu fa police taxaw wala gendarmerie, bu ruusee te ma war a taxaw, police bi ni ma jàll, damay jàll, dama xool rouge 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 bi, ndax damay xam takk der bi moo supérieur li nga xamante ne mooy li fi nekk. Bu verte te nga xam damaa war a jàll, ñu ne ma taxawal, damay taxaw. Bu ma jaaree si benn yoon, ñu ne ma bul jaar fi, jaar ne damay tourner, parce que dama respecté li nga xam mooy loi ak règlement réew mi.
D'accord.
Te moom pourtant Sëñ Tuubaa mooy sama maam.
Kon ñi ñi deful loolu, ñoom respecté wuñu ko.
Mais li am solo rek Ah oui, parce que respecté wuñ ko.
Kon Kon da nga wax ne Ousmane Sonko bu ñu ko teree keroog dafa waroon na bañ a dem.
Man bu doon man te bu ma fekkoon du am.
Bu la fekkoon fan?
Bu ma fekkoon Tuubaa, la fa am du fa am.
Yow nan lan nga ci mën, honorable aussi?
Ah Lan nga fa man?
Lan nga ci mën?
Lan nga ci mën?
Honorable, lan nga mën ci Ousmane Sonko?
Man Man maay chef de l'opposition département de Mbacké.
D'accord.
Ousmane Sonko bu war a ñëw Touba, dafa ma war a woo, waxtaan ak man dafa mu ñëw Touba, parce que bu muy ñëw sa élection locale yi, élection législative yi, bi muy dugg Touba, avant ñuy ñëw ñoom ñëpp man la ñu woo, parce que maay coordination bi, maa jiit seen liste, man maa tax ñu gagné. Bi mu ñëwee Touba, sama oto la dugg.
Boobu mais seen coalition boobu jeex na.
Waaw, dama Bi mu ñëwee sama oto la dugg, ñu ànd def li ñuy def.
Lëkkaloo bi jeex na. Boobu yéen a ànd.
Kon bu fekkente ne tey jii loolu lépp dem na.
Waaw.
Dafa am lu fa am, mooy respecté ki nga xamante ne mooy c'est le leadership département tax ngeen am victoire. Moom bu fekkoonte am na ay conseillers, bu ñëwee Touba di julli, sëñ bi ñaanal ko mu gën dem déclaré wane ni gis naa ak sëriñ bi, julli naa, ñaanal na ma, digal na ma, maa ngi dem ba beneen yoon, jàppaat beneen manifestation. Su boobaa yàqu du am, te si lay gën a amee maanaam bëgg-bëggu askan wi, rawat na murid yi. Mais da ngay xool bi mu jógee Touba ba léegi li koy dal ak wàcc gi muy wàcc ci baagu population, am na lu ko waral.
Mais honorable nag, man wàcc gi ngay wax, bëgg a wax ne ci Ousmane Sonko lan la wàcc?
Ah waaw, mais.
Nan la wàccee?
Defal sa sondage nga xool.
Non, sondage kay li xew ci fan yii yëpp. Bëgg naa ñu dugg ci kanam tuuti, mais loolu dara weesu ko. Ba léegi dëkk bi, ba léegi Sénégal fii nit ñaa ngi manifester ndax Ousmane Sonko te mu ngi tëdd fële ci
Man de li ma gis laa wax. Kenn ku nekk am nga sañ-sañu manifester buñ la ko digalee. Bu fekkee da ngay def maanaam li nga xamante ne mooy meeting, boo amee autorisation war nga def meeting. Ousmane Sonko Sénégal la comme
Mais wàcc gi nga wax léegi laa bëgg.
Wàcc gi mooy dafay wàcc gi mooy dafa am ñoo xam ni tey ay kilifa diine lan di Ousmane li nga xamante ne moo am Touba ci ak yàq neexu leen, te ñi nga xam dañ ko jotoon a bëgg, ñu si baree bari te dëkk Touba, loolu tax na ñu deltu ginnaaw. Xam nga man lu wér laa lay wax, parce que man fa laa dëkk, fa laa jóge tey. Tey maanaam du ma toog semaine boo xam ne delluwuma fa. Dama bëgg li ñu am muy Touba, nga xamante ne dafa nekk loo xam lu sacré la doon, nga xam ne Serigne Touba moo ko moomal boppam. Ñu du ko éviter si affaire politique. Boo gisee man, du ma wut permanence bu nekk Touba, du ma woote meeting Touba, te lu ma am sama alal ak sama dool yëpp jox ko waa Touba, parce que dama xam la nga xamante ne mooy suufu si Touba. Loolu c'est un conseil boo xamante ne dama ko jox, mooy ñu koy wër ñenn ñi, liñ koy wax nekkul lu am.
D'accord.
Moom ndaw la, bu mu yàkkamti àddina am, bu ñu ko jaxase ak kilifa diine yi. Am na ngëm-ngëmam, topp la mu topp, gëm la mu gëm, di si liggéey. Waaye askan wi, sëriñ si boppam, suñu maam dañoo xeex ak tubaab yi ci jihaad ba tey jii tubaab yi génn réew mi, bàyyi leen fi, lislaam taxaw. Suñ maam yooyu ñu ko doon def nag, du ñu nangu ñëw ba ci sët yi ñeneen ñëw di ko yàq. Ñëpp politiciens yëpp laay waxal. Moo tax ma ne réew mi la ma sëriñ Mountakha waxoon mooy jàmm laa bëgg ci réew mi, te foo nekk del woote jàmm. Loolu moo tax may woote jàmm ak dal ci réew mi. Loolu mooy sama rôle. Parce que man dama nekk politicien, mais dama nekk kilifa diine aussi.
D'accord.
Te ñaar yëpp il faut ñu booleen pour que mën a dem.
D'accord. Alors ñu wax ci procès Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang.
Fan yi ñu génn, le 16 mars la woon, mais gis nga, honorable, ni nga xam te ne noonu la dëkk bi jaxee woon, nga gis fu nekk di tàkk, nga gis aussi Ousmane Sonko ci boppam tamit jafe-jafe yi nga xam te nii ci la ko jëlee ba jooni Yàlla tey. Foog naa ne sax bu ñu sukkandikoo ci conférence de presse wala sax déclaration bi mu def démb, tey jii la war a génn foofee nga xam te moom mu nekk ci clinique bañ ko.